Naag ana ñoom Ngoone, ñu ngi togg ak baa togg bis bu saf xorom ak yooyu.
Saf xorom.
Ma ne ah, Ngoone de mi ngi ceeb, ceebu ngéwél.
Nag mi ngi may traversé nag.
Ah, loolu la wax de.
Ah déet, man rek ci ceeb moom ma dénk kër gi.
Moo la ko dénk moom. Ani yaawa?
Dama koo yónni.
Ah, danga koo yónni. Daa tax mu dox.
Yow mii.
Jikkoom rek laa ko seedeel.
Ah, ndax jikko.
jikko Jikkoom rek laa ko seedeel ah.
Yëpp baax na, man maa ngi ci biir.
Da ngay dallu. Yaa ngi ci salle bi.
Waaw, ba ci kanam soo ko taal, xam nga man noonu laa def.
Maa ngi sa ginnaaw.
Ya, waaw, baax na.
Maa ngi ñëw.
Saal bee ko yor de.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee nii, lii mooy yendu leen Kër Yaama, comme ni ñu ko daan defee comme d'habitude. Appartement bi mu ngi nii, appartement bu rafet lañ am, appartement bu bees tàq, bu yaatu, bu spécial pour di leen bégal yéen ñëpp. Appartement Yaama nag mi ngi nii, ñu ci waxtaan ak ñëpp, célébrité yeeg artistes yeeg ñëpp, koo xam ne bëgg ngeen koo gis rek, ngeen ko gis fii ci kër appartement Kër Yaama. Ma ci ànd ba tey ak Ngone Mbaye, di ci ànd ak Yaa Awa, di ci ànd ba tey ak Marie Ndiago. Appartement Kër Yaama nag nii lay xewee: zéro stress la, zéro pression, happiness, bégee total. Dañ koy def nag ci dans le zen bégee. Ngone.
Naam.
Ah Ngone, baal ba ñëw ñu waxtaan.
Ah, mooy dëgg de.
Ah Ngoo, baal ba ñëw ñu waxtaan.
Bàyyi ma nii rek mu mel ni.
Xoolal ma salle bi ni, xoolal ma salle bi ni mu yànjee.
Waaw, gis nga yii lay def.
Non mais xoolal ma salle bi ni mu yànjee. Barki Rasulullah, xoolal ma boobu salle. Mais na nga def ak coono. Waaw, mais Ngone Mbaye, tey loolu.
Sotti xam xale bi dañ nga kumpa.
Sotti xam nga togg añ.
Maa lax lii.
Ah, en tout cas Kër Yaama moom fii moom ceeb amul ceeb bu naqari boo xam ne Yaama mos nañu koo tàmbal fii nii. Ay mboroxe, ay ceebu jën, xam nga, ay maafe, ay domoda. Ay
Wàccel sa fecc. Da nga fay mës a gis ceeb bu naqari yow?
Ah.
Ba ma fi ñëwee ba tey.
Ah, dama lay fàttali rek, même bu mboroxee goo fi.
Ah.
Yow même loo mën a togg, mën a togg, mën a togg, yow mboroxee goo fi.
Bu subaa ma buusal la mboroxe.
Ah, bu subaa nga mboroxe.
Ah, foo ne?
Da ngay mboroxe suba.
Bu ba mu baax.
Ok, boo gisee ni ma def nii tey, nga xam ne am naa gan gu riche. Boo gisee ni ma sañsee nii tey laal sama Jigéen.
Ma ni bettu ma, góor la wala jigéen? Bettu ma, ma gisee nga takku ba mel ni naanaa laa xam ne mbay am na lu xew.
Mais Ngoné Mbaye, man nag damaa mën a sañse. Te dama koo tàmm.
Ah.
Moo tax léegi damaa dem ba bu may sañse, su ma ibbee sama armoire, li daanu laay jël rek sol.
Ma ngay kañu nag.
Waa kay day Waa kay.
Ak a neex.
Waaw, ba pare invité bu jigéen la tamit boo xam ni mi ngi feeñ ci benn télévision fii ci réew mi. Animatrice la.
Kon kooku riis na de.
Ku riche la, moo tax ma def nii. Xam nga gars yi jóge ci yeneen télé.
Ñuul la wala xees?
Dafa xees.
Gàtt la wala njool?
Dafa ci diggante bi.
Digg bi ni tubaari kàlla ak ay.
Dafa digg doomu.
Laay laa.
Invité bu mel noonu la am tey ci biir kër gi. Bu ñëwee nag fii, Ngoné Mbaye, damaa bëgg fii wàcc ba zéro.
Laay fa dana wàcc def doom.
Ku féroce la.
Maa ko gën a Laay laa fo ne.
Bëgguma mu yóbbul la ko. Te fii ci Kër Yaama dinaa la ci wax benn affaire. Dañ naan devise du Sénégal mooy un peuple, un but, une foi.
Waaw.
Mais fii suñu devise mooy lu fi waaye di nëbb day feeñ.
Gan gi ñëw na, sa gan ñëw na.
Esan.
Gan gi ñëw na, ganu mbay gi ñëw na, sagan ñëw na. Ay lalal ko mu jàll. Tubaari kàlla ni nga koy jëlee, est-ce que doo dox nànk tamit?
Mukk, lii laa mën a doxee yow.
Gan gi ñëw na.
Sama gan ñëw na.
Ay, gan gi ñëw na. Ganu mbay gi Sagan Woy lalal ko mu jàll, tubaari kàlla.
ñëw na. Sama gan ñëw na.
Un, deux, trois.
Aji waay, aji siyaar naa la.
Delloo ziar.
Leen def ak coono yi?
Ci loolu ne.
Mbaa dara méttiwu la?
Mbay, maa ngi nii namu la.
Xaar naa la ba sonn.
Boobu de maa ngi ci yoon bi ak embouteillage bi. Nii sant.
Ay ca bismillah, kaay ci saal bi. Yaa ngi ci Kër Yaama.
Déggal lii.
Yendu leen Kër Yaama nga ne nii.
Ak lete nii.
Tere wuñ fi dara def fii.
Tubaari kàlla, gan gi dama koy teer.
Rey nit rek lañ fi tere fii.
Waaye sama gan gi nu mu jongo ma wee nii.
Vive l'été.
Vive l'été.
Lu waay dëgër dëgër.
Comment vas-tu?
Ça va.
Yaa ngi cool.
Ngoné Mbaye, Aji Maas.
Aji Maas.
Bismillah. Ngoné Mbaye, Aji Maas. Waaw, mais Aji, noo def?
Namu leen.
Baa sonnoo ci yoon bi?
Non, non.
Baa dara méttiwu la?
Namu leen nii rek.
Waaw, ok. Mbokku téléspectateurs yi, comme ni ngi ko safoo di defee chaque jour fii ci Kër Yaama, li ñuy wax rek, li ngeen fiy dund mooy zéro stress, zéro pression, happiness, bégee total en mode zen. Yéen a ngi ni fii ñu ànd ak suñu invité bi nga xam ne moom mooy Adji Mass, bi nga xam ne yàgg ngeen koo gis ci réseaux sociaux yi, muy def ay vidéo, ba tey animatrice la à la 2STV. Léegi nag fii la toog ne ñun ay yoo lañu. Wala non, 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 moom nee na ñun ay yoo lañ quoi. Pour yéen góor ñi, t'inquiète, man dinaa leen gérer le cas boobu noonu. Yéen jigéen ñi nag, après moom dinaa, moom après Ngoné Mbaye dina gérer yenn cas yeeg yooyu.
Jigéen ñi maa fi ne.
Voilà, mi ngi noonu. Léegi Adji Mass, ginnaaw bi ma waxee àdduna yëpp yow yaay kan, léegi yow yaay nuyoo ba pare, après yow nga leeral leen yow yaay kan.
Waa, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal ak mbokk téléspectateurs yi nii seetaan. Di nuyu waa Sen TV, Waa émission Yendu Leen bi tey lii nee naa gën na innové ti. Dëgg neexul. Ak fi réew mi toll, lu waaye dëgër dëgër jooy.
Kër gi, kër gi.
Waaw, lii kër gi la.
Kër gi.
Dëgg neexul, la maison dañ koo namoon.
Bàyyi nga ni Bàyyi nga ni suñu devise kër gi mooy lu fi waay wax day génn.
Waaw. Barke lu moo lu fii lu fi waay wax mooy lu naaw neex sànni. Tubarkàlla.
Ah léegi mais yow Adji Mass, léegi ñu gis la yow ci say vidéo temps yi nga nekk di def ay vidéo di sonal nit ñi, di leen defar. Non si da ngeen di sonal nit ñi, di sonal nit ñi, di def ay vidéo, di wax des fois, di wax par ci par là, di def li. Yow la moo la dugal ci loolu, la moo la dugal ci nga nekk di def ay vidéo en tant que animatrice à la 2STV?
Mais yow
mu nekk ñaari job.
Vidéo yi moom mu ma jaay ba ma dem tey devant la télévision vraiment.
Vidéo yi ñoo la yóbbu 2S.
Si, parce que buñ la xamul woon, defe naa ni kenn du la jël ci télé yi.
Dëgg neex.
Waaw, je suis un peu trop suivi un peu, je pense man. Waaw, te vidéo yi aussi.
C'est ça.
Ah, li ma jaaxal, ñëpp a koy estati de.
Waaw, ñëpp a koy TikTok.
Moom modestul de, modestul moom.
Non, bu nga waxati du ma ondile.
Non, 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 non.
Déedéet, non, du ma ondile wu, dama redd.
Ah.
Dama spin pot sama bopp doog a ñëw.
Ok, donc yow vidéo yi ñoom ñoo la taal nga dem 2S.
Waaw, Vidéo yi daaw ba ren maa ngi koy def.
Léegi yow yéen retour ngay am ci vidéo yi?
Waaw, am naa ci lu ne nag, wax dëgg Yàlla. Man moo tax sama xaw ma jaaxal tànkal bi, kaaw tànkal bi nga wax. Na nit ñi dañ ko bëgg. Parce que léegi defe naa ne koy vidéo rek ba ma ñëwee xale yi tëdd nañ naan.
Da ngaa sangoo bayre de.
Nañ nelaw.
Non, du bayre nag.
Ah, bayre.
Donc des fois moo ko sax ma tim ko ni du man. Waaw, ñu ma ci teral partout dans le monde, ku ci nekk di ma ci sollicité. Ma ci defaat ay vidéo anniversaire bu nekk. Vidéo yi daal nee naa lu fu ma toll ak lu ma am rek moom la.
Dangaa xew.
Dootoo ko bàyyi.
Non, daf maa jëkk lu ma taal duma ko bàyyi.
Dëgg neex.
Des fois nag du ñàkk ma ondi le final garaaw garaaw waree suis animatrice.
Waaw.
Yooyu waaye ku fàtte la fal doo koy folli vidéo yi rek.
Ah waaw.
Waaye yow lan moo tax nga jékki-jékki rek toog rek nga ne dinaa def ay vidéo dugal ko ci net bi? Lan moo la poussé à nga def loolu?
Li ma ko poussé nag, dama nekkoon benn site bu tudd Sunugal 24.net, maa ngi leen nuyu de passage, pël bu rafet sama site yóbbu woon ma ci. Ñuy def émission suñu jotaay, ban koy defee ñuy wax ci mbaraan tabaxi, ban ciy wax ci mbaraan tabaxi, ñu jàllale ci message bi, ma ne góor ñi dañoo dëng ni garabu yoo fu nekk bëgg nañ muy karkaraat.
Foofu noonu ngeen Non, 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 foofu Da ngay taxaw foofu.
Riita mbale. Vidéo bi def noo xam ne. Daaw la woon de.
Aji, aji.
Ba ren.
Aji, aji, da ngay taxaw foofu.
Waaw.
Ci góor ñi. Ci ñun ñu ngi ne dañoo dëng ni garab yoo. Foo teg loolu?
Ah, da ngay gis nit bëgg ko, jox ko sa lépp, ndekete ma ngay undi lewu di day wërloo cercle. Yow yaa ngi foog ni mi yaa ngi ci ligne verticale bi.
Mais ak jigéen ñi?
Moom la.
Ah, waaye foo gis am na exception, du góor ñëpp waaye aussi du jigéen ñëpp. Loolu moo tax ma leen di mbalak noonu rek.
Waaw, mais bi ngay def vidéo bi lan moo tax waxoo du góor ñëpp?
Ah non, mais doo ko ci mën a wax. Parce que mbaraan tabaski la ñu waxoon ndeysaan. Noonu la vidéo bi nag dem, may defaat beneen di innover. Nit ñi di ko bëgg, di innover, nit ñi di ko bëgg. Lu ma def xam nga rek Yàlla teg ci loxo. Comme ni ko Wally Ballago di wañu ko nuyu de passage Faramareen bi. Xam nga mu nekk lu neex réew mi. Góor ñi da nga ne ngay taxaw nit ñi dañ foog demee xas góor ñi, te góor ñi dañ koy def estati kontaan ci.
Waaw, mais ci kontaan parce que xam nga yéen góor ñoo ci
Parce que ambiance bi ci nekk, dialogue bi, communication bi ak conseil bi ci biir.
Mais xam nga yéen Xam nga yéen góor ñoo ciy kontaan.
Vidéo yëpp loolu la.
Comme par exemple man ak ma sama benn copain, man ak Mbuub par exemple ñu bokk gel. Man ak Mbuub ñu bokk gel. Léegi Mbuub.
Te kenn bëggu rival.
Ah waaw. Léegi nag Mbuub, léegi man bu ma ko estaté pour man Mbuub la ñuy waxal. Mbuub it bu ko neexee estaté ko moom man la ñuy waxal. Kenn ku nekk da nga ciy génne sa bopp.
Kenn ku ci nekk ci gis sa bopp, moo tax nag mu jaay boppam.
Waaw, mais lan moo tax defoo vidéo ci jigéen ñi?
Non, chaque chose à son temps. Non, du ragal.
Loolu ragal la.
Waa Mbay nag yow tamit loo bëggee mu def ci ñoom.
Non, mais loolu ragal la.
Parce que maa fi nekkal kaddu, man maa fi nekkal jigéen ñi bokk.
Dëgg neexul.
Waaw, loolu da nga koy def vidéo nga wax ko kon.
Maa fi nekkal jigéen ñi. Mais aussi je blâme personne aussi. Vidéo yi, je parle avec qui que ce soit. C'est des vidéos tout juste pour divertir, happy, free. Defe naa bu doon lu ñaaw kenn du ko partagé. Def naa vidéo boo xam ne ci màggal gi ay kilifa dañ ma ci recevoir. Na la saay gi jot, na col gi jot, def la saay bu rafet.
Gis naa ko.
Waaw, loolu
Ay autorité recevoir ma ci, nit ñi defal ma ci lu nekk.
Mais la ci xaalis bari.
Waaw, bu doon lu ñaaw defe naa du ko partager aussi.
Neexul.
Parce que fii Sénégal defe naa ni pays musulman la au moins. Am na yoo xamante ni méngoowul ak sunu aada, méngoowul sunu cosaan. Moo tax daal man fair play, ambiance laa gën a gis. Ak xappi firi soulagé ñu dul bonheur fii retatoo.
Retoto, mais yow ambiance nga ci jublu woon wala da nga defoon pour siiw?
Non.
Maanaam comme ni ko xale yi bëggee.
Buzz.
Buzz.
Pourtant non, c'est pas buzz pour man. Dama ko def, Yàlla jaarale foofu mbir yi man pour man.
D'accord, day am lu la bett la doon.
Lu ma bett la man. Parce que dama ko def man vidéo bi pare nañ ñu repérer ko.
Day am ci ay
Man damay toog ma ni man waxuma lii. Ma jékki-jékki waat innové waat beneen naan de leen soccu bëñ yi di naan ay pokotaan nawle pépin. Affaire bi neex nit ñi.
Ndeysaan.
Muy innové depuis l'année dernière jusqu'à présent. Ba léegi samay vidéo mi ngi circulé partout dans le monde. Ana xale bu vidéo ti?
Waaw, loolu dëgg la, kenn vidéo
Mais defal nànk moom rek ay vidéo lay feeñ de.
Waaw, mais ay vidéo mooy feeñ, loolu bayre la rek. Da du ko dul nangoo wax.
Demoon Casamance.
Non, daa sangu.
Sanguwuma moo ne.
Si da ngaa sangu.
Ku nekk ak say clé, xam nga nit ki da ngay indi lu bees. Indi say paral lu bees. Di motiver, di innover dafa neex.
Ndeysaan.
Eh.
Demal.
Seede Yàlla.
Waaw, d'accord, ma ne mais yow.
Waaw.
Say vidéo la plupart nga ciy wax, waaw ok, yaa ngi ñëw, la plupart nga ciy wax xale yu jigéen ñi, xale yu góor ñi, xale yu góor yi. Lan moo tax yow góor ñi da ngeen am problème wala dafa am lu ngeen kii?
Pourtant noonu.
Ah.
Yow moom boobu ba léegi ma nekk fi di sonn, dama tëj naaj bu tàng bi, embouteillage yu nekk ci yoon bi.
Lépp baax.
Bagage nag mu ci suuf, visite bi mu ngi koy yéegal.
Yónni rek, yónni rek la xale bi bay.
Lan la?
Ah, mi ngi jooy di.
Mooy yow naaj bu tàng bi, embouteillage bi nekk fii yow nga naan.
Nuyuwul man.
Waaw.
Ça va. Ana li ma la yóbbu woon ak sa torche.
Visite bi mu ngi koy yéegal, man damaa sonn, naaj bi dafa tàng, embouteillage bu bari bi, bu subaa yaay dem marché.
Eh. Man demi marché laa la yónni woon de.
Man suba yaay dem, embouteillage bu bari bii nii.
Waaw, xanaa sax boo ñëwee ñu comme dox yi taxawaalu nga ba ñëw, boo ñëwee sax xanaa nga
Fa laa demoon taxawal, imagine toi yow tali bi yëpp kenn mënul dem fenn.
Yow bu ñu ñëwee ba léegi yaa ngi doog a ñëw, nga ñëw fi doo nuyu suñu gan gii nii.
Gan gi normal.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Aji Maas la tudd.
Aji, ça va?
Fii ku yabaate la mooy kii. Yaaw mu yabaate bi rek. Moo ngi nii yaaw, kii mooy Aji Maas bi nga xam ne moom mooy def vidéo ci réseaux sociaux yi.
Maa ngi koy gis.
Waaw, mi ngi nii, Aji Maas a ngi nii nga fekk di ko jéem a sewal nii.
Ah, moom la. Aji, ni nga def?
Nii laa def.
Ndekete noonu la jox nga maa def.
Kenn du yow.
Kan dem nga xool li ma la indil bu fekkee ne baax na ci waañ bi.
Kii damay tiital, wuy leen ma. Xaar ma indi lu sedd nga jàll ne sa pot.
Day dang dang yi nii da koy indi lu sedd.
Maa ngi ñëw.
Gis nga kër gi daa am ay charte fii. Gis nga bi ma yeewoo ci néeg bi, damaa dox dem ci waañ bi jël café, dem toog ak moom fee fii ñuy naanee café.
Dëgg la.
Ñëw toog fi la ñuy waxtaanee, fee la ñuy naanee jus.
Cey bi ngo.
Jógam dem naani jus. Kër gi dafa organisé wu.
Ëpp na.
Am nga jëkkër wala amoo jëkkër?
Waaye kii dafa mel ni man lay tagge
Toogal noonu. Non non non, mais il faut nga expliquer ma yow ba xam da ngaa am jëkkër wala amoo jëkkër, parce que tamit loolu intéressé na ma trop.
Man am naa.
Original jus bi ñaata nga jënd?
Waxoon ma jënd trois.
Bii kat sax nga waroon a jënd ndax bii xam nga ne du ma ko doyal, xam nga bii rek.
Jus bi dafa diis, non dafa bari moo tax. Ak kii bi ma waxoon ñu jënd ko.
Waaw.
Jëli daal.
Jëli daal bi ñaata nga jënd?
Deux pots nga wax.
Xam nga man lii moom may gunge ci sama waay, faaw ma koy am. Di
Moo tax ma jëndal la ko ak tomate Podor, deux pots laa jënd.
Sachet yi nag jënd.
Jënd naa kay, jënd naa trois. Nga waxoon ma jënd deux.
Boo dee def cin lu ndaw sax da cee baax. Da ngay daj.
Moo tax ma jëndal la si trois.
Def.
Ak chef Adja bi trois nga wax.
Amul cholestérol, zéro.
Ma dem yëpp di ko xëccoo. Ma am
Ma xool spaghetti bi.
Pasta bi.
Waaw.
Ñaar laa
Bii laa bëgg, waaw, bii baax na. Dama laa fàtte wax, booy ñëwaat, booy demaat jëndal ma ay taas.
Dafa jeex. Yëpp toj nga ko.
Toj kon.
Yow.
Yow wala ma.
Yaa ko toj. Ima yóbbu ko.
Lan?
Waaw, da nga foog ne antanuma lii.
Kaas ji kër gi yëpp toj nga ko, am teyel. Nga jiitu la xanaa booy daanu mën naa laa rattrapé. Ñëwal.
Mën naa nekk sax safar man. Mais bien sûr am naa benn.
Gën a oser et rêver.
Mën naa la def ñaareel.
Man de xëy na laa ko na tëri laa.
Te wuy ma sama jongo bi, àdduna yëpp gis nañ ko. Ah, àdduna wër na ci statut, wër ci net yi.
Kër gaa ngi wàcc de.
Nii kay.
Ndeysaan.
Baax na mbay.
Ak yaa ngi toog.
Maa ngi toog, may ak may rey.
Ba jus baa ngi, sa jus baa ngi.
Jus baa ngi nii original.
Original jus bi mu ngi yokk de.
Waaw, original bi daa mel ni ritambale na dëkk bi de.
Mooy yow moom laay tere samay gan.
Fii ku fi ñëw ci kër gi, original bi ngay naan.
Avec ce temps-ci.
Non, déggoo li ma la wax de.
Tàngaay bi ci biti.
Tàngaay bi nga am dara. Kii de léegi mu nekk sama xarit. Ci ay moment rek la ñuy jubóo ma ak moom.
Kii.
Bu lay indil yu sedd yi.
Waaw, bu ma indilee original bi nga xam ne su ma xëyee naan sama café.
Merci.
Affaire te loo ci xamul.
Mbaye, jël sa kaas.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Àdduna amul solo te yow loo ci xamul kër gi. Xëy naa naan café. Ñoo ngi naan original. Dafay manqué thé. Ataaya day am ci kër gi fii nii. Donc ataaya day am ci kër gi, soxla nañ fi gaz.
Ak Was.
ci biir kër gi. Soxla nañ fi warga, soxla nañ fi suukar, soxla nañ fi naanaa, soxla nañ fi lépp. Waaw, yooyu noonu yëpp soxla nañ ko fi. Ah, kër gi dañ fiy soxla ay ataaya ak yooyu. Donc yéen kenn képp koo xam ne pare nga ci yooyu noonu rek, yooyu bagage rek nga ñëw ñu lakkaat ko. Yaa ma gën a xam.
Bu yewoo ñu daw si ni mel ni ay tampon.
Waaw.
Moo gën a wóor de.
Ah, yaa
Aji noo jonga maa ni.
Gis naa la. Vive l'été.
Mi ngi nii.
Ah, vive dañ ko vive l'été nga génn.
Wuy ma.
Macha Allah.
Yow kii vidéo yi muy def sa yow yëgoo ci sa bopp, sentiroo ci sa bopp benn yoon ci màggal
Bien sûr, surtout bi mu def si màggal bi.
Yow demoon nga Touba?
Bien sûr.
Noo demee?
Ah, dem nag
bu ñu benn problème nag.
Kii li mu wax ci vidéo yi, man est-ce que yow bàyyi nga ci xel, yow noo demee?
Bàyyi na ci xel kay.
Waaye moom mi wax ci vidéo yi tamit, moom nu mu demee Touba?
Yow noo demee?
Waaw, man loolu laa bëggoon xam, est-ce que aji demee nga noonu Touba?
Parce que Non, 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 non.
Noonu laa demee Touba. Périg laa def ba ñu ko damay teel a jàpp mu teel a dugg, nii laa def ndureeku jata gi nii.
Baye Fall la wat.
Baye Fall la.
Baye Fall yi wattu ñu ma de. Xale dégradé.
Génn lay.
Baye Fall la wat.
Xale dégradé.
Baye Fall wat.
Aji Baye Fall la wat.
Kenn watu.
Même, non, non, même ma vérifier.
Aji mel woon.
Eh, ki ñu wat ba mu ne
ma xool kii ndax ku may xool, ku may xool le kii. Ku may ñëw tiimal tiim leen kii.
Ñu woon ciseau.
Eh, Bodian sori na ma waaye ku may tiim le lii.
Eh.
Ma xool ndax Baye Fall
bi ne dañ koo interdit, périg rek lay takk. Jàpp bi di dugg, laxasaay gi di jot. Ki ñu tàntal kañ ba mel ni rond-point gis Way.
Kan moo sonné nii yow? Waaw. Kër gi amul lu waa mbay yow tamit.
Aji, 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 lii jaaxal na ma de. Nii nga jógee woon dem Touba wala Baye Fall la wat?
Non, non, nii la, ah, jàpp bi teel dugg may takk samay la.
Baye Fall yi gis naa ñu fa Baye Fall yi def nel de.
Ku def rond-point. Musuma gis boobu xapp.
Waaw, mais kookan la?
Kooku de xam naa ko yem.
Yaa ma lay laaj mu ngi fi.
Yow mënoo sonné nànk, lan ngay nekk di sonné sonné yu ngand yi yow?
Waaw, loolu
Ah, damay def rek li yaakaar.
Seen kër gi neex na.
Moo tax. Nga baal.
Waaw, jàll.
Kenn.
Baal ma rek. Yaa ma mu ngi fi.
Kër gi dana waaj.
Waaw.
Yaa kan la?
Xamoon naa ne façon gan bu ne yaa koy am.
Tubaarkàlla, sama jaago bala may sabi.
Yéen moom seen fii neex na de. Xanaa da nga am gan.
Ki sa xarit la yow.
Eh, ndeysaan
ngoone. La moom ak yaama la woon.
Bu sonné di nekk mu sonné nànk.
Bu baax bi. Ana yaa ma nekk du fi.
Yaa ma tukki na.
May doo def na xale bi.
Non, kuulal rek, bàyyi ma gérer li may
Ay waay, bàyyi ko mu dal nag, jël ci original bi.
Ma kaay naan original kaay.
Gan ganale kat.
Caak bu le Man de mi laaj kii yaa ma man moo ko def fóot.
Kaay nii.
Yow noo ma woowee?
De wax pucaak le wax.
Bu ma wax paccax. Tudduma paccax.
Ay.
Bu ma waxaat paccax.
Mbay.
Waa mbay mi moom tàng na deret di.
Malaaka boo gis am na màllam nekk ki nga ragal.
Wuy ma jeex na.
Nga foqale torop.
Kaay toog.
Yow.
Kay naan jus.
Loo togg añi tey?
Tey tooguñu añ.
Eh, togg naa bay bëgg a dee. Ñaari cin laa togg.
Si yow.
Kaldu.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Naan.
Waay, ay, ay waay.
Bii moom neex na de.
Sa yoon nekku si.
Original.
Original jus la, mu ngi noonu.
Ah, bii du dem kaay, maa ngi gan gi, maa ngi yéen naa yem. Nga yeewu bëy, ma yeewu ay fas.
Wuy ma. Ay waay, yow. Dafa nànk.
Loolu koy seet.
Man kay de ma gëj gis yaama rek mu jaar fii.
Ndax Yàlla yére yi nekk fii nga jox ko mu fóot ko.
Yaa ma tukki na.
Fóotu fan yëpp fóotu.
Yaa ma ko doon seet. Yaa ma
Maye ba jàmm yére yi dafa tilim.
Mbay bëgguma.
Bul me laal de.
Bul ma waxaat paccax.
Waaw, man moo la wax ci sax. Bul me laal.
Waa paccax awal ba ba.
Moo ne la wax bul me laal.
Mbay.
Bu fekkee nga siisi rek nga xam si foofu. Waaw.
Wuy ma. Yow tamit bu ko wax paccax. Waa paccax toogal.
Tudd bu leen ma wax paccax waaye.
Waaw.
Waaw.
Toogal. Ma.
Waaye mbay mi tamit toogal ngay ondile wu nii gan ganale.
Maa ngi toog de.
Kii du gan. Kii ab xaaraankat la.
Kaay toogee nii yow it nga mel ni koy mocc.
Déedéet man.
Kaay nii.
Eh, eh.
Kaay nii.
Bëggul nga wax ko paccax. Bu ko wax.
Kër gi neex na.
Kër gi man maa la soxla ci biir kër gi. Nga ñëw ravazoné kër gi, kër gi di wàcc.
Bale ba fobeere bi.
Fóot. Bale fobeere ndax gone gi ma fi yore du laal dara. Du fóot, du bale, du fobeere.
Ma sonn si
Seexoo de seeda.
Yaa wax loolu.
Man bu ma ñëw dem rakasi douche me bale me ménage yépp dem def ko.
Ëpp na.
Xoolal, suba, suba, suba daal la soxla ci kër gi. Mën naa nekk.
Suba teel Allah ko bari nga gis man
Allah ko bari teel na, defal nànk du ñu yeewu heure. Nànk rek.
Te ni ngay sonné ci kër gi nga wàññi ko.
Dafa ëpp de.
Ni ngay sonné
Kër gaa ngi wàcc.
Ay, doo bàyyi ma gérer lii.
Non, non, bu fi daaneel ke bu fi sonné tee nii de.
Pour man de xale ya génn rek raas.
Damay wax li ngay bañ de.
Ba ma wax ma loolu.
Kër gi neex na ne.
Ba mu wax ma ko.
Dama la koy wax de.
Ba mu wax ba ngeen wax ma.
Man koy wax. Na leer.
Danga am gan tey.
Dama am gan.
Sa yoon nekku si.
Sa gan dafa rafet sax.
Sa yoon nekku si.
Kii. Noo tudd?
Sa yoon nekku si.
Man.
Yow Mbaye.
Aji
bàyyi kii. Yow déjà fu yow defoo dara ci kër gi. Kii ñoo indi ko pour mu fóotal nga def naa ne koy def ni koy def.
Du may wax si góor bi nga xam jabar def ke dóor. Waaw, góor bu ragal seen jabar man du mu lay wax si moom.
Nuru na ko de.
Waaw.
Non, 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 lii sama kaa la de. Non, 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 dama toog.
Mbay nag
dama laa mayoon, dama laa mayoon, dama toog. Mari Diago, da nga maa mës a gis sama jabar di ma dóor wala dafa am yenn genre bagage yu demee noonu? Léegi nañu woote, waaw, nañu woote jàmm laa paix. Kii sama xarit la. Baa ma présenté ko. Yow sama xarit nga. Yow sama xarit nga. Kii sama xarit la.
Ma yaa ngi ndaw de.
Sama ga, loolu seen yoon nekku si.
Ah, daw nga res tey.
Kii sama xarit la.
Boo koy filmé. Ay filmé bu koy denc kër gi lu fi def ma denc ko.
Kii mooy Aji Maas. Mooy borom vidéo yi, kii mooy def vidéo yi lëmbee àdduna ci net bi.
Kii ngi nii, Aji Maasa ngi nii.
La moo nekk foofu?
Bu vidéo, ay vidéo lay def di ko dugal ci net bi, ci internet bi. Mooy vidéo yi.
YouTube bi, YouTube.
YouTube, waaw.
Du mi de xale moo ko YouTube, YouTube de woon yi si maan si foofu.
Du YouTube de. YouTube. YouTube.
E xamudu.
Waaw.
Ah, mu dugal si boobu.
Waaw, moom waaw.
Man de me gis benn paa bu nga xam ne dafay umbali doomam.
Information.
Façon nit bu ne yaa ko am, xamoon naa ne.
Information bi demeewul noonu de. Paa bi ëmbalul doomam, dañ ni la. Voilà, yow Aji Maguette, il faut nga dugg si.
Waaye yow kii ay waay.
xam nga rek Bi si sonn moom me jàppa.
Waaye kii.
Ay man kii original bi mbaa di ko def original.
Kii dañ ko war a yóbbu Guinée Bissau, baax ne foofu de.
Naa la fii sa kër la.
Ndeysaan.
Xel waat.
Kon mun na yóbbaale si.
Dégg nga, yóbbaale la dangay naan.
Mën naa laa expliquer li nga wax nii, parce que li nga wax ni mën na yëngal àdduna. Kenn ëmbalul doomam. Xam nga nan la demee, Aji Maguette, ci nga ñu fekkoon, il faut ñu yaatal ko léegi pour mu gën a yaatu. Mooy dafa am koo xam ni dafa bu yónni woon doomam, bu kii yëg toog, ki nga xam ne nettalee ko fendi, nga xam ne dafa yónni woon doomam.
Ah,
Bi mu yónnee doomam, léegi bi mu demee, doom ji ci suba si la ñëwaat ci 6 heures du matin. Fekk ne doom ji daa am ay sambabo yoo xam ne dañ ko dogaale, di ko violé. Léegi bi ñu ko violé, ci suba si la xëy ñibbisi. Bi mu ñëwee, ñu koy laaj foo nekkoon, mu ni dañ ko doon violé. Léegi ñu dem def ay vérification yooyu yëpp, xool ni dañ ko violé. Mi ngi xewee kunun, xool ni dañoo violé doom jeeg yooyu. Papa ji jël gourde du ko dóor ba mu dee. Papa ji dem yóbbu boppam police.
Doy na waar.
Léegi nag lu tax papa ji rey ko?
C'est à revoir.
Waaw, moo tax kii dina ko ëmbal. Waaw.
Est-ce que du papa moom moo def boobu?
Ah.
Lo ay loolu la.
Yii, kaa bi yéeme na.
Sénégal de war a def.
Kaa bi critique na.
Góor bu def xale bu ndaw yi fi saay saay.
Waaw.
Nga tàppa ko wala nga ree ko.
Waaw, wala nga dagg ko yóbbu.
Bu nekkoon Guinée Bissau de ko ree.
Yoon la sax, waaw.
De ko tàppa.
Waaw.
Boo ko def tàpp, Guinée Bissau de tàpp foofu.
Waaw, Guinée Bissau day tàpp.
Man xale yi ndaw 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 ndaw
Bu def xale saay saay.
Waaw, wax nga dëgg, dootul mën dara. Yow Aji Maguette, yow aji kii.
Yéeme na, yéeme na, nekk na tamit lu doy waar. Vraiment nañ veillé ci xale yi. Wax dëgg Yàlla.
Surtout.
Waaw, yéeme na.
parce que yàggul nañ ko Benn xale bu am 3 ans.
Encore.
Encore.
Ginnaaw da ngay vidéo kay, def ci vidéo ndax nit ñi bàyyi.
Non si, dinaa ko bàyyi, dinaa ci def, dinaa ci bàyyi xel def ci vidéo. Wax dëgg Yàlla, ndax doon na lu metti aussi. Parce que xale moom it la, xale xamul dara. Xale da ko war a éduquer, jàngal ko àdduna, xam nga.
Ah.
Waaw, au lieu que ñu koy def yenn yu ñaaw yi, ndax nit ñi duñu ay mala pour man.
Mais loolu est-ce que du feebar?
Vraiment.
Waaw, yenn
Waaw, daa mel ni feebar la nag.
Dafa am vicié.
Daa mel ni feebar la, ndax feebar boobu am na. Tur bi kay laay fàtte. Turu feebar, waaw.
Xam nga chaque jour bi nekk si néeg ma wax ak yow.
Non, ça existe, feebar bi damay wax, bàyyi ma ma lang sama waxtaan.
Xam naa.
Dama am gan.
Choléra le wax.
Waaw, léegi.
Xamu ko.
Waaw.
Dem bugg ñëw, dem sonn.
Da ngay fooy jëm?
Dem bugg dem kër gi.
Sa kër.
Suba ba heure lay ñëw.
Ah non, bàyyi ñu bàyyi la léegi ngay ñëw ci kër gi di fomp.
Suba ci suba.
Xam nga, mais da ngay yaru. Bu ñu la yónnee nga dem, doo dugg lu sa yoon nekkul.
May ma tuuti.
Bu fi gan ñëwee nga respecté ko.
Doo leen bugg a dem.
May ma tuuti, am na lu ko bëgg a wax. Wuy ma. Xeexu njaago du jeex. Te kër gi jàmm laa fi bëgg.
Te ay gan
bul xeex, bul xuloo. Ku ñëw.
Yaama, yow xam nga sax laajal kii. Ni mu tudd sax.
Yow yaa ñu ko mën a
Kii ne. Ma wax yaama.
Waaw.
Moom xam ne man du keek. Bàyyi na keek.
Lu ñu la wax di nga ko def.
Man ke boo leen bugg sax toogo deme leen toogo.
Looy togg?
Yaa sa mbaam sax mu ne toogo.
Laay laay laay.
Sama kër fii.
Man na ne. Passe invité bi.
Non.
Yow waxoo yaa sa poulet au pays.
Eh, ça dépend ci
Di nga xam lu rek.
Mais ça dépend tamit ci invité yi.
Waaw.
Waaw, ndax Catholique day ñëw fii.
Waaw, merci.
Waaw, baax na, bien précisé, c'est bien.
Man daal di mi kontaan ndeysaan. Wax Modou Mbaye ne bagage bi dugg.
Lu ko génn.
Yéen bagage bu nga xalaat ak bi ma wax bokkul de.
Ah, ba bagage la.
Ban bagage?
Ban bagage la?
Bagage bi dugg si néeg bi lay wax de.
Ah, ban néeg?
Wax nga comme bagage Mbaye de.
Ba yéen bagage la yore sànni la xas.
Nga xalaat maa ngi dem ba suba.
Ah, mën ngaa dem.
Waaw,
Waaw.
Mbay, yan bagage lay wax?
Ah, waaw.
Ay saami laxas la wala lan la?
En tout cas daal bagage nee na daal bagage yi na bagage yi dugg.
Yow kii lim la xamal
Day rafet.
Rëy na de.
Yéen ñaar mu xamul lu ngeen am.
Wax day rafet de.
Na bagage yi dugg la te fii moom man bu maa fi góor ak ay jigéen.
Ah.
Kii warul wax lii.
Waa, baax na.
Te xam na kër gi de dafay faral di ñëw.
Chérie.
Oui, aji man.
Ban vidéo nga bëggaat instant bi pour def ko ci biir nit? Ban moo nekk sa xel?
Waaw, man nag day jékki-jékki rek ñëw, lu ma jékki-jékki wax rek. Dinaa laal nag yëpp nag vraiment. Waaw, sans déranger kenn, sans tamit Laal kenn, mais ñëpp di gis seen bopp ci anam mu rafet daal.
Mais mu mel ni comme ni nga ñëwee ci màggal Touba bi nii, loolu actualité la. Est-ce que gàmmu gi tamit da ngay def même chose, leneen beneen événement da ngay def même chose, wala yow da ngay xool li nga xam ne moom mooy actualité bi nii rek nga nekk ci?
Waaw, dinaa xool li actualité moom, lii moom dinaa ko suivre. À partir de màggal bi ma def moom, gàmmu gi naa ko suivre man, je pense. Parce que muy Tivaouane, muy Ndiassane, muy Medina Baye, ñun ñëpp benn lañ. Kon li ma fa def ba tax na xale yëpp wormaal ko, ba defee ko ni ñu ko bëggee, pourquoi pas du ma ko def Tivaouane? Pourquoi pas du ma ko def tey ci Laayeen yi et tout? Dinaa ko def moom, loolu moom dama koy topp, dama koy topp.
Kon viol bi war nga ci def vidéo.
Si si.
Surtout.
Chômage bi war nga ci def vidéo.
Surtout.
Chômage bi am na lan nga ñu ci mën a wax, chômage bi léegi ci
Chômage bi dafa bëri, li ko waral yëpp nag temps la. Vraiment.
Chômage bi, pétrole bi, ah yow daal.
Li ñu war a Bari na.
Drogue bi.
Drogue yamba bi.
bi ak yàkkamte bi Surtout ñu dégg yaa ngi ciy wax.
Chaque jour ma wax ko.
Yàpp fas yi ñuy jaay. Yooyu yëpp des def ay vidéo.
Ngir alalu àdduna aussi. Si si, mënut a ñàkk. Billaay walaay.
Léegi ñu ñëw ci chômage bi nga ni.
Chômage bi pour man li ko waral temps la. Nit ñi dañu am jot léegi. Dañu am temps, bëgg nañ ay mbumbaay, bëgg nañ ay collaboration. Mooy loolu moom moo waral xale yi di chômer, te y a pas de sous-métier. Jaay glace nga fi, jaay ndox nga fi.
Jaay pomme de
lépp nga fi. Waaw.
Gis naa la barki démb nga dugal benn vidéo bu am solo naan instant bi soxlaatuma góor, lu liggéey laa ñàkk jariñu.
Mais mooy yoon.
Message
lu am importance, parce que xam nga lan moo tax. Xale góor yi majeure partie bi, est-ce que xam nga liggéey.
Aywa, da ngay déglu, déedéet, da ngay déglu. Non, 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 da ngay déglu. Góor amul leen lu mu la mën a satisfaire, loolu mooy lan?
Non, am na, defal naa ko, déglu ma.
Yaa ngi toog ci table.
C'est-à-dire que ni jigéen ban ñu waxee dem ba parité, pour man jigéen ak góor ku ci ne nga war a gëm sa bopp.
Déedéet, waxuma la.
Liggéey. Soo déggee mi tax man la wax waxuma góor
Du ma la bàyyi nga wax, yow du ma la bàyyi nga wax. Ma ne da nga ni góor amul leen lu mu la mën a satisfaire.
Da cee gis boppam.
Waaw, góor amul leen lu mu la mën a satisfaire.
Rek leen, bul wax ak man yooyu.
Da nga yaa ko wax. Góor amul leen lu mu la mën a satisfaire googu.
Ma ni bu ma jokkoo maa jot ko leen, déedéet.
Yooyu yéen góor la yooyu.
Waaw.
Déedéet, maanaam dama ni.
Ak yéen góor.
Góor jigéen ju ci nekk.
Ak yéen góor.
Mbay yow.
Déedéet.
Xanaa posé too question rek.
Xanaa posé tu ko.
Liggéey menace la.
Non, non, mais góor.
Waaye menace na xale bu mat.
Eh, góor mënu la satisfaire.
Ñu waxtaan suñu biir.
Non, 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 du waxtaan suñu biir. Góor mënu la satisfaire.
Xoolal mbay.
Déedéet, dañuy waxtaan rek. Dañuy waxtaan rek.
Invité bi.
Non, Mais góor mënu la satisfaire, soxlaatoo góor.
Mënu ko. Non, non, waxeew ma noonu, déglul bu baax, je précise bien mes mots.
Précise bien.
Attention. Dama ni bëggatuma far.
Yow kañ nga fi wax bëggatuma ma? Da nga ne bëggatuma góor te góor mënu ma satisfaire.
Ah déedéet.
Loolu la wax.
Yee, dégluwaatal vidéo. Mais man damay ñaan Yàlla amaat sama jëkkër, fondé sama famille, toog gérer, toog ci sama biir néegu sëy. Mais boo déggee ma wax la ko, c'est-à-dire dama bëgg jigéen ñi ñu def seen bopp bi dox.
Seen ndigg.
Takk seen ndigg, serrer la ceinture pour leur avenir.
Bu ñu am far.
Surtout.
Ñu am far, mais tamit xam aman bi ñu koy amee ak bi ñu koy am, façon bi ñu koy am.
Yaa moo
Parce que ngay gis góor boo nga xamante ne day ànd jigéen ba dara dul dara. Tey jigéen gi day pousser tuuti, moom mooy le pire ennemi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kooku bëggul avancement.
Dëgg la.
Bañ na ko dara ci lañu lay concentré, di la ci fiire, di la ci def ay affaire.
Ni ma amee ci góor noonu la amee ci jigéen.
Mais ci biir waxam dafa ne dafa bëgg amaat jëkkër.
Moom maa ngi.
Koy.
Waaw, amaat jëkkër.
Ku may takk foofu?
Amaat jëkkër.
Maa ngi Maa ngi nii.
Question bi. Waaw.
Maa ngi nii.
Ba pare.
Kon loolu moo tax, non, kon loolu moo tax instant bi bëggoo am jëkkër parce que jaar nga ci, xam nga nu mu demee.
Demeewul neen.
Liggéey daal laa gën a visé pour man.
Demeewul neen.
Li nga visé daal mooy dëgg.
Liggéey laa visé.
C'est ça.
Wax dëgg Yàlla, tranquille. Surtout concentré wu ci sama avenir surtout. Parce que
Donc yow fi mu toll jëkkër bu ñëwoon ni salaamaaleykum nga dàq.
Ku baax ku ko jar vraiment, ndaxte góor ñi dañuy jékki-jékki di ondile wu ne ay jànnu jàngoo.
Waaye ku baax ku ko jar mooy Ku baax ki ko jar mooy kan?
Mooy ku la bëgg yërëm la.
Ku la bëgg yërëm la ba pare di la suturaal.
Waaw, loo ne mu ne ci.
Di la suturaal, di la wax dëgg.
Surtout.
Boole ci di la wax dëgg.
Ah mais fii moom ñi ñuy wax dëgg bareetuñ moom.
Bëreetuñu, non, xale góor yi ñoo raw ay lekko lañ.
Dëgg moom.
Nangu nga loolu après nga bëgg a nekk fii nii bëgg.
Ko lañ nu muy mel.
Lu mu wax nee na.
Ñu ne xale yu góor yi ñoo raw ay laj ko Nu muy mel.
Yow est-ce que doo ñu bàyyi? Yow est-ce que doo ñu bàyyi?
Du ma leen mës a bàyyi parce que yenn ritabale di dëkk bi. Isa xama góor, isa xama jigéen Isa xama jigéen mu mel góor moo ko def.
Ay xaritam ngeen teg.
Tey moo ko loolu am importance.
Ayca.
Jigéen a ngi toog ci peggu ndeyam, doxul doxulul, waxul waxluwul. Góor jaral ko yenn yi mu jox ko à 100% confiance ak mbëggeel. Góor détruire ko sur une fraction de seconde.
Nan la koy détruire?
Lu leer laa lay wax.
Nan la koy détruire?
Comment?
Nan naka la koy détruire?
Bëri na, du jeex.
Wax ci benn.
Premièrement, mën na ko abandonné famille, mën na ko taxaw sol ci moom jikko yoo xam nekkul ci moom. Ba pare def ko mu osé et tout.
Ba pare yàq sa xol.
Wa très bien, yàq sa xol. Vraiment.
C'est vrai.
Te duñ la wax dëgg.
Yow.
Maa xam ma koy dégg.
Dañoo yàq sa xol. Su ma juumul góor ñi daa am lu ñu la def, mais ba tey yooyu yëpp amul problème. Léegi li ma am pour wax la ko, pour expliquer ko, mooy yàgg ngaa seetaan Kër Yaama.
Ah oui.
Yendu leen yàgg nga ko seetaan ay at ci ginnaaw. Léegi mu toogaat benn 2 ans boo xam ne ñëwul. Léegi nga gisaat yendu leen ñëwaat Ak yeneen i bagage ak yeneen yëf, beneen kër gu bees. Naka nga gisee affaire bi ak yow sa xel lan la la jox bi nga ñëwee ci kër gi?
Non, super bien, vraiment extraordinaire même, parce que xam nga luxe bi, accueil bi neex na. Ah, vraiment mu nekk lu loo xam te ni lu humble la pour man, neex na, kontaan naa daal vraiment, parce que lii tamit innové ngeen, indiwaat ngeen leneen lu bees aussi. Lii dafa nekk loo xam ne lenaa daal lu mu laal a gën lu mu laalul. Pourquoi bu yéen du yéen bii moom. Nee naa ko mbiris maras laa ko tuddee ci mim réew.
Mbris mbaras.
Dégg nga loolu.
Lii leen lii.
Dañ koy def xoolal sans gêne.
Ça oui.
Xoolal zéro stress.
Ouais, happy.
Happiness.
Eh way.
Bége total.
Eh way.
Zéro pression.
Waaw, yaa ngi dégg loolu noonu.
Dégg lii.
Sans gêne. Ci biir kër Yaama yendu leen.
Amadou.
Amadou Zen.
Waaw, ça se voit vraiment. Lii mooy réew mi, dëgg neexul.
Réew maa ngi nii de.
Yéen boo leen yëngalee gësam fii day jëmbang ñu sàjj. Mbiris maras.
Déggal lii.
Dëgg neexul, yendu leen lu mu laal a gën lu mu laal.
Dëgg neexul.
Wax du am fii rek la yamee.
Looy tàggatoo?
Yéen boo leen ñu wooyee moo tax dañuy mel ni ay cak-cakal Jakarta avion temporel ceeli.
Waaw.
Dëgg neexul, looy laal a gën looy laalu, yendu leen waaye.
Modou Zen waaye.
Ah waaw, cum waa léegi waa kay waay kay xaaral.
Ma ngay sànni.
Man ngay charmer.
Périg bi sans gêne.
Man ngay charmer yow.
Sans gêne.
Billaay Man ngay charmer.
Sans gêne la.
Man nga charmer. Man ngay charmer noonu. Waaw.
Tubaarikàlla, noonu lay demee saa su nekk ci fii ci biir kër gi. Fi nga xamante ni mooy Kër Yaama en mode zen. Waaw, dañoo bëgg lépp nekk zen rek.